Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Sëñ bi wax dafay laaj nag góor goo xam ne dafa juyoo ak soxnaam ci kawi kàddu ba mocc ko. Yàlla dogal ba demee tuuti gindi konte nan bay déggante, mu bëgg koo fay la ji ay waajuram téye ko. Déedéet, ndax sëy bu tasut. Alxuraan wa bu'ulatuhunna ahaqqu bi raddihinna fi zaalika in araadu islaaha. Seeni jëkkër ñoo ci gën a yey. Fekkoon nag dañ naan yi daja daa jeex, wala mu fase woon ko fase woon du fasem fayle ngay seen diggante dog na, boobaa bu ko bëggaatee day jaaraat ci kilifaam. Bu ko ay kilifaam bay sëy bu munta baax, ndax yonent bi moo waxoon laa nikaaxa illaa bi waliyyin, ab sëy munta fa ci lu kilifa ndaw si. Waaye fekkee bi mu ko wàccee fase mi benn fase dong la, te fasem fay la moo ne idda ja jeexagul, kon saa yuñ déggawaatee ñoom ñaar mën nañoo àndaat, ndax fase mu idda jeexagul day mel ne tasut, ndax ku ci faatu sa morom dañ la tënj, sa morom dañ la donn, bu dee góor gi jigéen ji dana ko tënj. Kon bu idda jeexagul bàyyi amul sañ-sañu téye ko, ginnaaw amul sañ-sañu téye ko nag, kon buñ gindiwante ñoom ñaari way dencante rek soxnaa ma. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.